Seen ànd ak Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte àndaat ak yéen Soir d'info, di dalal Cheikh Saliou Mbacké, moom mooy njiitu Cadre des religieux pour la santé et le développement. Ñu war a waxtaanee mbirum wérgu yaram. Cheikh Saliou Mbacké, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ok, ñu ngi lay delloo ziar, Ablaye.
Alors, xew-xew bi mooy conférence nationale boo xam ni Cadre des religieux pour la santé et le développement ñi ngi koy amal ci ñaari diiru 2 fan lañ koy waxtaanee. Mais déjà man bu ma déggee conférence nationale, te bi ñuy suñ njalbeenu waxtaan laata ñuy yegsi ci plateau bi, ma dégg ci waa bitim réew, nu mu demee noonu?
Waaw, Cadre des religieux pour la santé et le développement bi nga xam ne man maa nekk ci bopp bi. Ab ONG national la. Maanaam boo xam ne dafa dajale kër diine yi Sénégal yëpp, famille religieuse yi, ak association islamique yi ak jàngu bi, église catholique et luthérienne. Ñu ngi ko créé 2014. Li liggéeyam nag, li ci ëpp ci wàllu développement la jëm. Surtout wàllu santé. Ñu ngi doon jàppale.
Naataangeeg luy suqali doomi aadama.
Waaw, mu ngoog, ak wér-gu-yaram.
Wér-gu-yaram.
Waaw, surtout maanaam ñi ngi doon dañ doon accompagner daal ministère de la santé, surtout la direction de la santé de la mère et de l'enfant, ci promotion programme moytu nef bi nga xam ne nii moom la ñu ndax ngir mën a xeex ak ndeetal yaay yi ak doom yi. Conférence bi nag mi ngi tudd, thème bi ci mi ngi tudd la contribution des religieux pour la capture du dividende démographique. Donc li ñu ko waxee.
Lan mooy capture dividende démographique?
Waaw, Dividende démographique ab concept la. Ab concept la boo xam ne dafa am ay pàcc yu bari yu ci ne. Man nag du ma sama xam-xam jëm màccut foofu, waaye li ci ëpp solo moo di ne saytu nit ki daal na am wér-gu-yaram, am dundin bu baax, li ñuy wax bien-être. Dafa am nag ay pàcc yu ko wër ngir loo xam ne ni bu ñu ko defee xëy na loolu daan mën am bu ci Yàlla àndee. Waaw, pàcc yu bëggee mën nañ caa ñëwaat ba bëggee.
Balaa ñuy gën a sori tamit, association bi kañ ngeen ko, ONG bi kañ ngeen ko sos ak taxawaayam ni nga ko waxee ci wàllub inclusion ci wàllu wérgu yaram xale ak yaay?
Waaw, di ko comme ni ma ko waxoon léegi, 2014 lañu ko créé, mu nekkoon association ba yàgg mu nekk ONG.
ONG, waaw, ci la dem ONG.
Waaw, waaye nag comme ni ma ko waxee it, maanaam li ci ëpp ci liggéey bi li ñuy defagun, li ci ëpp daal ci mbirum santé la jëm, mbirum wér-gu-yaram.
Waaw, ci xale ak yaay.
Wax xale ak yaay, maanaam la santé de la mère et de l'enfant. Ànd ko ak direction de la santé de la mère et de l'enfant, ministère de la santé. Waaye conférence bi nag am na ay gan yu ñu ci amoon tamit yoo xam ne Mali lañ jógee, kilifa yi dina jógee Mali ak Guinée ak Mauritanie.
Moo tax ma doon wax bi ma déggee national.
Waaw.
National, mais après bi ñuy lim gan yi, ni ma wax balaa ñuy yegg si nga naan ma Mali, Mauritanie, ñoom it seen ñi ngi fii ci laa ne conférence nationale, waaye bitim réew.
Waaw, ak gan yu jógee bitim réew. Waaye gan ñooñu, ni ma ko waxee, ay ñoom itam ñëpp ay kilifa diine lañu. Ay boroomi xam-xam ba pare doon kilifa diine. Ñoo xam ne ñoom seen réew yi dañuy yëngatu yu mel nii, dañoo am ay mbootaay yoo xam ne itam dañuy ànd liggéey ci mbirum santé, di ko jàppale seen gouvernement ci mbalum santé, ci plaidoyer, li ñuy wax plaidoyer religieux. Plaidoyer religieux mooy ñaax nit ñi ngir ñuy sàmm seen wér-gu-yaram. Surtout moytu nef googu. Ni ma ko waxee tout à l'heure.
Moytu nef gi xëy na dinañ ci ñëwaat. Mais déjà de manière plus générale, lan ngeen di xaar ci wàllu taxawaay jamono ji ci nguur gi?
Nguurug Sénégal.
Waaw.
Waaw, nguurug Sénégal, maanaam li ma la wax rek, xam nga ñun moom nguur ak nit diine, Yàlla daf leen liggéeyloo ci nit ñi. Moo tax ñun dañuy def suñu liggéey. Maanaam ñun suñu liggéey dañu co fekk. Ndax lii itam dama koy wax toujours ne ñun buñ xëyee ci yitte yi nit ñi la ñuy nekk, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ndax nit ñi buñ ñëwee soxla wér-gu-yaram, soxla luñ dundee, soxla ku leen jàppale, dañ koy def, ndax loolu mooy rôle religieux bi. Ab religieux mënta denc dara ndax soxla nit ñi. Waaw, amul droit sax denc dara ndax soxla nit ñi. Mooy suñu yitte, ndax Yàlla mën nañu liggéeyloo ci nit ñi. Ah, nguur itam loolu Yàlla da koy liggéeyloo ci nit ñi. Kon nag buñ jàppalee nguur, mooy ñi ngi liggéeyal Yàlla ci nit ñi rek.
Oui, mais ban rôle ngeen di am tamit ci wax ak xëy na soxna yooyu ngeen di wax seen boroom kër yi, ba nga xam ne ñuy am taxawaay gi war ci seen wàllu wérgu yaram, ak surtout moytu nef gi?
Waaw, mooy loolu rek li ñuy wax plaidoyer. Xam nga da ngay def plaidoyer ci, waaye plaidoyer bi ñi ngi koy teg ci li nga xam ne moom la l'islam digle, li religion may. Moytu nef, ku ne xam na ne amul benn jafe ci wàllu diine. Ndax Yàlla, ndax nef baaxut. Ndax day loraat, day lore yaay yi, di lor.
Xale yi. Waaye lépp dañ ko teg ci li ñuy wax argumentaire religieux. Dafa am livre boo xam ne ñu koo génnee, boo xam ne ay alxuraan moo ci ne ak i hadis ak yenn waxi.
Mais lan mooy argumentaire bi?
Argumentaire mooy.
Non, man argumentaire bi ngeen teg ci moytu
Waaw, boo ne boobu ba wax ne maanaam lépp loo xam ne nii day lor nit. Da Yàlla, même bu doon lu kii sax, bu doon lu aram sax, bu fekkee nit da cee war a dee, Yàlla da koy day du mujj dagan, day doon dagan. Donc war ngaa moytu loo xam ne da lay lor. Moytu nef nag mooy dafa am ay aaya yoo xam ne ci alxuraan dafa wax ne nampal 2 at. Loolu def na ci alxuraan, nampal durant 2 at.
Loolu jigéen ñi koy def
Waaw, waaye dafa mel ne docteur yi dañu wax ne ci scientifiquement itam.
Oh oui.
Nga xam ne kon nga xam ne mbirum Yàlla moom lañ kii ak science.
Mais man ni jigéen ñi koy appliqué fii.
Waaw, looloo tax ñu leen ciy ñaax, ñu leen ciy ñaax ndax lu Yàlla wax la. Te gën dañoo docteur yi dañoo wax ne bokk na ci li nga xam ne dana tax ñu mën a moytu nef.
Mais jigéenu taax yi ni ma lay wax, bëri na ci ñoo xam ne ñooñu naka ngeen di def ak ñoom pour ñuy dégg ñi nga xam ni 3 weer la ñuy nàmpal, war a dellu bureau ne dañ koy arrêté.
Waaw, waaye nag dafa am
Ñii naan seen yaram si boppam la ñuy sàmm, ndax bu nàmpal bi yàggee xëy na dootul mel niñ ko bëggee woon. Alors que ni nga wax am na lu jiitle mooy mu lu jiitu mooy digle Yàlla.
Digle Yàlla, waaw, looloo ci ne. Xam nga nit moom ginnaaw suñu rôle moom mooy xamal nit ñi ni Yàlla wax. Loo xam ne su dafa jëm ci seen wér-gu-yaram ñoom ak seen bien-être ni mu ko waxee. Ah, ñun suñu rôle mooy loolu la ñuy def. Dañuy waaye li ma ko waxee rek moom, li ñuy wax lépp dañ ko teg ci laay alxuraan ak i hadis. Dégg nga, maanaam lenn lu ci génne te li ñuy wax itam mooy ñi nga xam ne nii mooy way dencante yi, ñi nga xam ne way dencante yi la ñuy waxal. Ñi nga xam ne dañoo ne ci bu mu sëy. Ñi ne ci bu mu sëy la ñuy waxal, wax ñu ñeneen ñoo xam ne bu mu sëy.
Yow personnellement, ndax mun nga ma wax ci wàllu expérience, ci sensibilisation, plaidoyer, jafe-jafe goo xam ni am nga ko ci couple wala soxna soo xam ni yéen a ngi koy bëgg ubbi xelam ci wàllu loolu, mais mu doon jafe-jafe boo xam ni bu la gën a marqué la?
Waaw, bon, xam nga lu ci bari am na ay léeg-léeg ñuy wax ay jafe-jafe ba yoo xam ne ci ñoom lay jóge. Benn bi mooy dañ naan ñu ci bari seen i borom kër xëy na duñ ko nangu ndax dañuy yaakaar ne diine da koo tere ak yooyu. Waaye nag ni ma ko waxee rek, diine moom lépp luy lore, diine maanaam mën nga koo teg ndax doomu at bakkan dafa diis. Waaw, jafe-jafe yi nag moom mën naa bari. Am na ñoo xam ne dañuy ragal, am ragal dafa ne ñoom ñenn dañ ne diine da koo tere, ñii tam am na ñoo xam ne neeñ dafa am ay effet secondaire ki yëf. Waaye loolu lépp mën na ñun duñu docteur, loolu docteur rôle docteur yi la. Ku ci am dañ naan demal ci docteur bi mu wax la la ca ne. Waaye daal ginnaaw ñun li ñu ci dugal daal mooy bakkan yi, maanaam bakkan yi nga xam ne ñi neneen lañ ci loru. Loolu moom.
Bakkan yi ci loru am na bu ci siiw fan yi ñu weesu, muy cas bi amoon ca Louga. Gis nañ tamit kilifa diine yoo xam ni dox nañ ci, muy njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall bi nekk ca Louga, dox nañ ci tànk jàmm ak yëpp. Justement yéen plaidoyer boobu tamit fu ngeen ci toll pour mortalité maternelle bi ak infantile bi?
Waaw, li ñuy wax rek mooy loolu. Xam nga dañ ne déjà nef gi baaxut ndax mën naa indi loolu. Loolu rek donc loraange la, dañuy wax ni ñu moytu ko ndax loolu, ndax loraange gu ci am. Ah, leen li ci des nag, xam nga yërmande Yàlla da ko digle ci doomu aadama. Li ñu ciy wax rek moo di ne xëy na ñi nga xam ne ni ñooy faj. Kii war a kii aajo ko faj bu ñëwee, na nga fexe ba bu ñëwee na nga dalalum xelam. Li ñuy wax accueil bi daal, na nga dalalum xelam ba nga xam ne ni yow defal li la war. Ndax loolu mooy engagement bi nga def. Seet ci Yàlla aussi, mais surtout amal yërmande ci ki ngay faj. Ndax yërmande gi moom moo ci am solo lool. Accueil boobu moom wax dëgg Yàlla loolu moom lu am solo la. Ci ñi nga xam ne ñooy prestataires de santé yi. Ah, nit nag nit rek la. Nit mën naa juum. Ak ndogalu Yàlla leen nag, ndax xam nga Yàlla rek moom bakkan moom Yàlla rek ko yor. Moom dund ak dee Yàlla rek ko yor. Nit nag li ko war moom mooy moytu ak fagaru ba nga xam ne nii sabab du jóge ci yow. Li ci nga bàyyi ci loxo Yàlla.
Waaw, ndax gis nañu tribunal la mujjee te xëy na ni nga wax bu ñu defee woon neneen mënoon nañ bañ àgg foofu.
Waaw, loolu rek xëy na bu nekk ku nekk jouer sa rôle rek. Maanaam li ma la wax rek, ki nga xam ni yow yaa war a faj, yow fexeel ba ki nga xam ne moom nga war a faj na nga am ci moom yërmande. Religieux bi ni nitu diine loolu dong la mën a wax, yërmande da nga ko war a jiital ci loolu looy war a def. Waaw, na ki nga xam ne yaa ko war a faj ak fajam ginnaaw Yàlla ci sa loxo la ne, fexeel ba yërëm ko, am ci moom yërmande ba doo ko lor. Dégg nga, ah, sabablu daal moo nga xam ne moom mënta ñàkk. Waaye nag li ma ko waxee dégg dund moom mbirum suñu borom la.
Alors xam naa ni ci waxtaan wi bokk na ci may yër ni stratégie du gouvernement pour la capture du dividende démographique. Xam naa ñi ngi tabax hôpital. Mais xam du doy ci wàllu jumtukaay yi tamit, ndax di ngeen waxtaan ñu seet nuñ koy gën a yokkee.
Jumtukaay yi.
Hôpital, maanaam waa kër docteur. Ak personnel bi ñu gën ci recruter.
Waaw, def naa loolu lépp, pàcc yi mu wax ci dividende bi yëpp ci la xam bu ñu nee santé globalement.
Global.
Loolu la daal nga xam ne kon foog ñu maanaam ay infrastructures sanitaires yu doy ak médecins yu doy. Loolu nag moom ñun ñëpp lañ fi nekkal, maanaam nguur ak askan wi, maanaam nguur gi te askan wi ñëpp ci askan wi. Li nga xam ne li mooy suqal rek mooy fexe ba askan wi nekk am noflaay, am bien-être ni ñu ko waxee. Lépp nag tegu ci siraatul mustaqim, ndax ñun foofu rek la mën a waxee.
Xam nga da nga lim sànq ne kilifa diina, wax ulema yi, imam, association imam, ñëpp ñu ngi ci kii bi. Waa kër jàngu bi it ñu ngi ci.
Ñu ngi ci.
Ci lañ bokk.
Waaw, ñu ngi ci.
Ñoom it ñu ngi ci kuréel gi.
Ñoom it ñu ngi ci kuréel gi, église catholique ak église luthérienne. Ndax diine moom ni ma ko waxee, bien-être moom diine yëpp a ci am, li ñuy wax bien-être.
Ñëpp a ci am pàcc.
Waaw, ñëpp ci am pàcc, te mooy objectif bi. Maanaam diine da ko diine foofu la jëm daal. Li nga xam te nituk diine dafa war liggéey ci loolu. Lépp loo xam day indi bien-être ci njaboot gi.
Covid bi lan moo ci doon seen taxawaay?
Waaw, lu bare bari wax dëgg Yàlla def nañ ci campagne ci média yi yu bare bari di woo nit ñi ci médecins yi. Li ñu doon wax. Li ñu doon wax rek mooy ni ko sëriñ si waxee rek. Sëriñ sëpp bañ loolu lañ wax. Dañ ne nañu def li borom xam-xam yi wax. Def li borom xam-xam yi wax moom la Yàlla digle.
Mais am na ñu ci dëgëroon bopp de, am na ñu bañ, am na ñu bañ ba léegi sax.
Waaw, xam naa ko, waaye alxuraan loolu wax: wala yunabbi'uka mislu xabirin. Munoo am kenn mu ngi laa gën a informé ku dul expert bi. Kon nag loolu lu Yàlla digle la, da ngay dem ci expert ki nga xam ne moo xam, ndax xam-xam boobu Yàlla moo ko jox docteur bi. Kon nag defal li docteur bi wax ba pare nag soo ko wakkilu ci Yàlla. Dégg nga? Waaw, da ngay def li docteur bi wax ba pare nag soo ko wakkilu ci Yàlla. Xam ne Yàlla moo dogal ak muy dindi, waaye defal ndigal li mooy defal la docteur bi wax. Loolu nag ñun def nañ ko. Li ñu def mooy dañu dem ci média yi. TFM sax ci la bokk, wax dëgg Yàlla, ak seen rajo bi lépp. Def nañ ci ay campagne yu bari bari de ci sensibilisation ci kii mesure barrières yi. Ak boole kook ñaan nag. Moom xam nga da ngay boole ñaar yëpp, da ngay boole ñaan ba pare wax nit ñi def li ñu war a def.
Ñaan yi, xalif généraux yi ak ni ngay wax monseigneur mi jiite jàngu bi. Seeti ngeen leen, am ngeen seen ñaan ak seen.
Waaw, def nañ sax tournée ci famille religieuse yi, vraiment def nañ su ak.
Yan kàddu ngeen jëlee ci xalif généraux yi?
Waaw, li lépp rek moom wér-gu-yaram moom loolu rek la. Maanaam wér-gu-yaram moom dafa doon, ndax li ñuy wax bakkan dafa diis, Yàlla da ko jox xayma lool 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 lool, ko doon lépp lu koy sàmm rek. Waaw, waaye nag da ngay gëm ne ndogalu Yàlla ba pare, maanaam comme ni ko kilifa yi waxoon rek ci njëlbeen nga, Covid bi lu Yàlla indi la, Yàlla moom lu ne moo ko fi indi. Waaye bu ko indi ba noppi nag dala digle nga li ñuy wax dogalub Yàlla, Yàlla ma kenn du dem di ko wuti, di dogaleeg moom. Da nga koy nangu nag, waaye ba pare jéem a jël say mesures ngir bañ laa kii.
Yéen yan secteur ministériel ñoo daje ci liggéey bi ngeen di liggéey? Xam nga ñu ngi wax ministère de la santé, mais ñàkkul ba am na ñeneen ñoo xam ni dugal nañ ci seen loxo pàcc yu yaatu.
Waaw, ministère de la santé, wax dëgg Yàlla, pour le moment ñoom la ñuy liggéeyal ko, ñoom moom programme daal, ñoom la ñuy jàppale seen programme boobu ma doon wax, programme mooy neuf bi. Waaye te ministère de la femme ñu ngi waxtaan ak ñoom, ndax conférence bi ñoo ko co-présidé woon ak ministère de la santé. Ministre de la santé, monsieur Abdoulaye Diouf ak soxna Sali Dieng ñoo nekkoon co-président yi ci kii bi, ci conférence bi. Donc ministère de la femme itam ci dividende démographique bi am na, ñoom dañ ci am rôle bu mag luñ ci ndax wàllu li ñuy wax autonomisation des femmes la, maanaam dëgëral jigéen ba nga xam ne dañ am santé, danañ am Dañ am koom, am jàngale, jàngum jigéen ñi, li ñuy wax accès et maintien des jeunes filles à l'école.
koom.
Dañuy wax ne xale yi jigéen ñi ñuy fexe ba ñuy jàng. Ndax jàng moom diine da ko digle, xam-xam moo xam-xam bu la bu ne Yàlla da ko digle. Kon nag xale yu jigéen ñi ñu fexe ba ñuy jàng te ba pare fexe ba ñuy seenu njàng di sori itam. Ko boobaa dañ mën a am xam-xam. Xam-xam moom képp ku ko am ku ko amul mënuñu yem. Hal yastawi llaziina ya'lamuuna wa llaziina laa ya'lamuun leen, ndax ñi am, ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yem. Mënuñoo yem, loolu dong la. Ak yeneen i pàcc ni ma waxoon, wax na ci itam, wax naa éducation, wax naa santé, Ak yenn pàcc yu ci nekk yoo xam ne lépp daal ci bien-être la jëm.
Yaa ngi wax waxu jàngu xale yi par exemple. Xam naa ni kilifa diine bu ni xale yi di waxe open mind nga, maanaam bu am gis-gis bu yees xëy na laa ko mën a woowee, ndax effectivement xale yu jigéen ñu ci bëri ci wàllub diine bi am na ci dëkk yoo xam ne ba léegi du ñu sawar trop ñuy dem ci école nasaraan bi.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga xam-xam moom. Xam-xam
Te ñaar yëpp baax na nag, buñ ko fàtte, mun nañ jàngi daara, mun nañ jàngi kii, mun nañ boole ñaar yëpp.
Waaw, dëgg la. Xam nga xam-xam moom, jikko ju bon moo baaxul, waaye xam-xam moom, li ñuy wax njàngum tubaab. Xëy na kilifa li ñu daan bañ mooy jikko ja. Jikko yi tubaab. Waaye xam-xamu tubaab njëriñ a ngi ci. Ndax yii fii am yëpp ci tubaab yee ko def. Waaw, mën nañu bu ñu fexoon ba xam li ni ko tubaab yi xamee ni dañ ko mën a defal suñu bopp.
Cheikh Saliou Mbacké, yaa ngi wax waxu jikko yi. Ñu dem tuuti ci boppam, yéen a ngi faj yaram yi, c'est vrai, mais jikko yi defe naa tamit jamono jii ak actualité politique mënoo fi woon ñëw sax ba dem te duñ la ci interpeller. Coow li bëri na ci langue politique bi, législative yi ñu dëgmal, tegante dënn yi, xët-xët yi. Lan moo ciy seen gis-gis yéen kilifa diine yi?
Waaw, man nag man du ma wàllu politique kii mu ci trop, waaye nag li ma xam rek, li ma wax ci kan en tant que chef religieux ak citoyen.
Mais citoyen bu am baat, bu am cër.
Waaw, baax na. Waaw, kon li ma ci wax rek moo di ne lu mën a xew moom, lu ñuy xëccoo ak lu mën a doon it, gannaaw luñ daganal la, lu ñuy xëccoo lu ñu daganal la. Waaye mën naa am ci jàmm. Xëccoo mën naa am ci jàmm. Fitna daal moo baaxut. Fitna moom dafa, ndax fitna da lu yem ci loxol borom moom day law. Kon nag daanaka li ci am solo mooy li ñuy xëccoo nañ ko xëccoo fu mu tegu ci yoon. Su ko defee li ci am solo mooy réew mi Sénégal ak askan wi. Loolu rek moo ci am solo. Li ci des nag moom, ñun dañoo gëm ne ak nguur moom lu mën doon yi ci loxo Yàlla dong la, Yàlla dong moo ko mën a joxe, keneen. Da ngay sabablu jël rek bu ko da ngay sabablu bàyyi loxo Yàlla, mais Yàlla moo koy dogal.
Cheikh Saliou Mbacké, gis nañ tamit ni nga koy waxee, jikko ju bon ji law na, rawatina ci réseaux sociaux yi. Ah, saagante gi bu kilifa diine yu bëri sax nangootuñu wax wala sawaratuñu wax. Mu mel ni tamit loolu lañ ci jublu woon, fexe ba képp koo xam ni da nga amoon baat ci penc mi nga téye sa baat boobu. Loolu tamit ci wàllu jikko yi, yaa ngi doon wax éducation ni mu amee solo yu demee noonu. Loo ci waxaat njaboot yi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla débat bi ci réseaux sociaux yi la jëm ak kii, xam na li ñuy wax xëy na avancement ak progrès moo indi loolu. Avancement ak progrès moom toujours day indi njëriñ, mais mën naa indi ay yeneen yëf yoo xam ne da ngay xool la ci am njëriñ nga jël ko, la ci amul njëriñ nga bàyyi ko. Loolu daal moo ci ne. Waaye wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne day yàq moom, li gën moom mooy fexe ba saytu ko ba nga xam ne du mën, ndax yàq baaxul. Te xam nga loo xam ne itam mëneesu koo contrôler. Ndax fu ne ku ne mën ngaa toog fa nga ne bind la ngi bind mbaa di ko wax. Mu àgg fu mu war a fu mu bëgg àgg mu àgg fa, loolu dina xaw a doy waar. Loolu daal li ma ci xalaat daal mooy loolu, maanaam daal xëy na contrôle gi dina ci baax, ndax ñu xam ndax loo xam ne day yàq, bu fekkoon ne li ci defar moom.
Contrôle bi ndax bay wéyul mbuus jamono ji ñu toll, wala nguur gi ci boppam tële na si, ëpp na ko loxo?
Waaw, loolu de leeru moom wax dëgg
Bu boobaa moo tax li ma wax, est-ce que du dañu war a dellu ci njaboot gi?
Waaw.
Ñaax leen ñu
Effectivement, éducation, ndax ñu itam loolu moom ñu ngi ciy yëngatu wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi liggéey sax ak beneen argumentaire boo xam ni ñu ngi ko tuddee argumentaire religieux sur la santé des adolescents et des jeunes. Waaw, boobu mooy
Lu muy
affaire xale yi, mooy argumentaire boo xam ne nii day wax li diine digle wala diine orientation yi diine joxe pour xale yi. Waaw, bu ne santé des adolescents et des jeunes, santé moom kii na.
Waaw, yaatu.
Mooy yaatu na trop daal, waaye lépp ngi ci éducation, ñàkk manque d'éducation, manque de respect, ak itam li ñuy wax parents yi, xam nga dañuy ñu peut-être xëy nañu abandonné. Waaye di waxtaan xale yi na ci baax, espèce de dialogue. Waaw, xam nga li nga wax nii ne xale yi léegi lu leen, parce que xëy na téléphone bi, internet bi moo daanaka moo fi ne information bu ñu bëgg am mën nañ ko am. Mën nañ ko am, jërul maanaam soxlaatuñu kenn pour accéder à Donc mën nañoo Fekk ko.
Lu ñu bëgg a xam ni nga wax. Bu ñu demee ci téléphone bi xam ko.
Donc nag Waaw kay, léegi nag li ñuy kii rek mooy delloo leen ci éducation boobu, éducation religieuse d'abord, base religieuse ci éducation, mais itam éducation aada rek, maanaam aada ci kër gi.
wala ci tablette yi.
Maanaam parents yi war a waxtaan ak ñoom, war leen delloowaat ci jikko yu baax yi, wax leen ne lii njëriñ a ngi ci, mais loraa ngi ci, nañ bàyyi, nañ jël li ci jëriñ, li ci loraa ngi ñu bàyyi ko. Waaye dañuy yaakaar ñun dañuy wax ne dañuy prôner dialogue parent enfant, dialogue. Ndax xëy na itam léegi xëy na autorité bi parents yi amoon léegi ci xale yi, xëy na
Xam nga yaa ngi wax Yaa ngi wax éducation religieuse.
Mi ngi wàññiku, waaye nag.
Ndax dañ ko war a bàyyil oustaz bi nga xam ni mi ngi ca koñ ba samedi ak dimanche, xale ba dem fa, wala àllarba ci ngoon ci ñenn ñi nañ ko daan defee, wala dañ ko war, même bu dee dañ naan école laïque ak républicaine, dañ ko war a dugal ci njàng bi?
Waaw, yaakaar naa ne lu am solo la, ndax loolu nag li muy man li tax mu kii, man yaakaar naa li gën a loon mooy waxtaan ak kilifa diine yi, ñu xool l'éducation religieuse bu ñu dugal ko ci éducation. Def na ay jéego ñu ngi koy dox nag, yaakaar naa ne nguur gi pour waxtaan ci wàllu, ndax wàllu loolu lu ci am solo la. Su ko defee nga xam ne bu diine ji jiitoo, ndax yar bi moom bu ci yar jiitoo ak yarub diine rek, jikko yi dana baax. Waaye bu cee leneen jiitoo, day xaw a doy waar. Moo tax xëy na ñi njëkkoon a jaar ci daara, xaw ma jaar yoo jaar nga ci yéen déet, waaye ak ñeneen ak ñeneen, ba koo gis jaar ci daara du bokk ak ku ci jarut.
Oui, du ñu bokk.
Te daara du jàngale donc day yar.
Dëgg la.
Waaw, di jàngale ak yar la. Xam nga li ñuy wax éducation ak instruction. Ah, instruction donc doyul.
Doyul, oui.
Éducation ñun ni ñu koy tuddee.
Exactement, éducation, instruction. C'est vrai que sëriñ bi wax nga dëgg, ñu bëri dañuy jaawale foofu. Éducation ak instruction bokkul, ñaar yi su àndul du baax.
Waaw, maanaam instruction boo xam ne nii àndut ak éducation.
Éducation.
Éducation dans le sens de tarbiya mooy li ñu tuddee ñu yar. Xam-xam bu àndut ak yar.
Oui, waaw.
C'est à la limite c'est dangereux. Parce que mën ngaa utiliser xam-xam bi pour Pour def safaan.
Exactement, def safaan.
Waaye nag bu àndee bu ko yar laltaayee wala mu jiitu ko, boobaa njariñ danga la mën a jur. Ndax la ngay def da nga utiliser xam-xam ba ci lu baax.
Dëgg la.
Waaw, donc ñaari yëf yoo xam ni bu ci ñaari nekkee daal lay baax. Waaye bu ci waaw, yar bi itam nag éducation mënu cee ñàkk, maanaam njàng mënu cee ñàkk, ndax xam-xam mënut a ñàkk. Ñun daara yi nga xam ni mooy sax ma Sénégal li ñuy wax tasawuf moo fa ne, mooy ay këri diine yi ci tasawuf, doctrine suufi tasawuf ci la ne. Tasawuf mooy loolu. Ñun njàngale ak yar la, ñaar yëpp ngay boole.
Ndax bokk nga ci ñi xalaat ni ñiy wax ni sëriñ si waruñu politique, te bu ñu jaaxlee dellu ci ñoom ne la ñaan leen mbir yi delluwaat mu sedd?
Waaw, bon, man dama boobu mënu mu cee sori wax dëgg yàlla, waaye en tout cas li ma wax daal moo di ne ñoom ñaar ñëpp yàlla dañ liggéeyloo ci askan wi. Kon mënuñoo xam naa waxtaan mënta ñàkk.
Oui.
Ndax askan wi tax. Askan wi ñu seq moo tax.
Moo leen boole.
Waaw, moo leen boole. Ah, léegi nag ay religieux itam xam na ay citoyen lañ, bu kum xëy na mën ngaa dugg ci bu la neexee.
Kon ñu delluwaat.
Man wax dëgg yàlla man dama yittewul moo tax.
Yaa ngi ci société civile bi.
Waaw, c'est ça,
yaa ngi yëngu ci CRDS bi. Alors ñu justement fa la ñuy jeexalee. Nga tàggoo ak message bi nga xam ni moom ngay yóbbante askan wi ci conférence bi ngeen nekk tàmbali ko tey. Ci kilifteefu ni nga ko wax, ministre de la santé ak ministre de la femme. Ci ñaari fan yi nga tàggoo ci loolu.
Waaw, alhamdulilah, xanaa di leen sant yéen itam ci woote gi ñu woote fi, ndax mbir moom boo ko dee def, buñ la mayee opportunité nga biral ko, tubaarkàlla, macha allah. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ak sant borom kër gi itam, sëñ Youssou. Di la sant yow mii.
Jërëjëf.
Waaw, li message bi rek moo di ne ñun li ñuy def lépp askan lañ koy def, waaye li ñuy def lépp dañ koo teg ci l'islam rek. Li enseignement religieux muy ci côté l'islam ak côté jàngu bi yëpp, enseignement religieux rek la. Ci lañ ko basé, te li ñu yitteel itam mooy askan wi rek, bien-être nit ñi. Loolu rek moo ci kii, maanaam lu mën a doon programme bu mën a doon, ñun li ñuy def mooy dañuy jël la cay njariñ te dëppoog l'islam, dëppoog dina, ñu jël ko, la cay lore te dëppoowut ak l'islam, dëppoowut ak aada ji, ñu delloo ko ñu ko fi indi woon. Noonu la ñuy def, ndax bu mbir ñëwee itam boo rejeté lépp, delloo lépp, la cay njariñ da cay demaale. Waaye boo ko see càmbar ko, jël génn la cay njariñ téye ko. Dëppoo la ci dëppoo sa diine ak njariñ nga téye ko, jariñoo ko. Leen la ca bokk wala lu mën a doon nga delloo ko ñu la ko jox, noonu daal la ñuy def.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, Cheikh Saliou Mbacké. Ñu leen di gërëm yéen tamit ci ànd beeg TFM. Soir d'info dina dellu si ginnaaw xibaaru marax yi. Soxna Fatou Kiné Deme teew na gannaaw faram fàcce gi ñu mottali ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.